La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
La mbokk yi, kon ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaara, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Mbokk yi, tey la samedi dëppoog le 16 mars 2024, ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Touba Almadies 2, fii nga xam ne mooy Kër Massar. Waaye ñu fas yéenee ànd ak jëwriñ joo xam ne jëwriñu Serigne Babacar Mbow la, ñu di ko wax Serigne Makhtar Diagne. Serigne Makhtar Diagne nekk taalib Serigne Babacar Mbow, waaye ñu ànd ànd bu yàgg. Serigne Babacar am lu mu def ci moom. Tey jii ñu moom Serigne Babacar jóge fi, ñu ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam, mu fas yéene nag mottali kóllëre googu ak yéene jooju ci njaboot gi, rawatina Serigne Cheikhouna, di ñaan suñu borom woyof bi yan bu woyof. Loolu nag moo tax ñu ñëw fii tey ngir fas yéene, gis ngeen image yi, gis ngeen mbokki taalibe yi, ñu ngi fas yéene ànd ak moom ngir dem fële nga xamante ni mooy Mbàkke Kajoor. Incha Allah dinañ dem Mbàkke Kajoor. Lépp lu ngeen bëgg a mu leer leen rek ci diggante Serigne Makhtar ak Serigne Babacar ak li mu bëgg a def, incha Allah ci kanam tuuti dina leen leer. Ñu taxaw ak jëwriñ Baye Ji moo xamante ni kenn la ci Baye Makhtar, mu fas yéene ñoo leeral lan mooy jubluwaayu siyaar bi tey fii nga xamante ni tey mooy fii ci Almadies 2.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi siyaare ñëpp, di ñaanal si Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool, di ko ñaanal sam di Modou Mbenda. Li waral sabab bi nag ak daje bi, maanaam xew-xew bi muy am da ko fekk bitim réew. Yàlla dogal mu ñëw nag bëgg a dem jox boppam ki nga xamante ni mooy Sëriñ Cheikhouna Mbow, mi nga xamante ni moo fi toogal Cheikh Ababacar Mbow borom ndéem. Waaw, ni mu ko bëgg a defee, dafa woo ay mbokk taalibeem, woo askanam, woo ay rakam, woo ay magam, woo tamit ay soxnaam ak njabootam, képp koo xam ne daal am na ko ci wëlëre, mu fas ne ko yëgal leen li nga xamante ne nii mooy yeesal gu mu bëgg a yeesal jox boppam ki nga xamante ni mooy seen maanaam fëddaliwaat laxasaayam si ki nga xamante ni mooy jëmmi Serigne Cheikhouna Mbow mi nga xamante ne nii wuteelu ko ak ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Ababacar Mbow borom ndéem. Nga xamante ne ñu nekk suñu ginnaaw ñëpp ak côté yi gaar yëpp, ay mbokku jëriñ Matar Baye Fall lañ. Ku nekk jóge fi nekk ci gox bu ne ñëw fas yéene ànd ak moom gunge ko dem fi nga xamante ni mooy Mbàkke Kajoor, fa yoonu murit tàmbalee. Suñu jàmbaar ji nga xamante ni moo fa nekkoon di Cheikh Ababacar Mbow borom ndéem, si Serigne Cheikh Jëmb Fall joxoon ko liggéey bi ba tey mu wuyu boromam. Serigne Amdi Modou Mbenda yeesalaat ndigal loolu ci jëmmi ki fi teewal Serigne Babacar Mbow muy Serigne Cheikhouna Mbow. Loolu nag mu doon tawfeex goo xamante ni ñun njaboot bi yëpp mbégte la doon su ñun. Ñu fas yéene ànd suñu jëwriñ nag, jëwriñ Matar, ndax murit bu ne amoon lu sa mbokk taalibe. Waaw, ku la woo ci liggéey Sëriñ Tuubaa ne la kaa gunge ma ci liggéey, doo def lu ñëw gunge ko ci liggéey bi. Loolu moo fi indi ñëpp di ziar Yàlla suñu borom nag mu yóbbu ñu jàmm te ñu ñëwaat si jàmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, jërëjëf yaram.
Kon xam naa sëñ Saliou da ngay ñëw tuuti rek ci Serigne Makhtar, digganteem ak Serigne Babacar Mbow.
Diggante bi daal, boo leen ko gisee, xam leen ne Serigne Saliou Mbacke moo ko waral. Waaw, ndax digganteem ak sëñ Babacar, sëñ Saliou, lépp sëñ Saliou la. Waaw, ku xam Baye Matar xam ne sëñ Saliou, ku xam sëñ Saliou xam sëñ Babacar Mbow. Waaw, buntu bi daal si sëñ Saliou ko woon. Waaw, kon bu ñëwaatee di yeesalaat boppam ci sëñ Cheikhouna, jàpp leen ne sëñ Saliou moo ko defal lool. Waaw, mbégte bi ñu am, man dafa am loo xam ne dama ko gis ci màggalu Mbàkke Kajoor gi. Bi ma ko gisee, Baye Matar dafa jëmmal sëñ Cheikhouna, taxawul ko, ginnaawul ko, mat ko mag. Waaye tamit Baye Matar jël loolu def ko sëriñ, daal di koy ma gis jëmm joo xam loo xamante ni si sama xol laa ko tibb. Ba Baye Matar delloo, dama ne ko: "Baye Matar, seetlu naa loo xamante ni day loolu neex na si sama xol, ndax dama gis nga jëmmal sëñ Cheikhouna Mbow."
Sëñ Babacar sori woon na, nekk na France, waaye Baye Matar dafa mel ni dafa teewal sëñ Babacar. Waaw, kon lii biñ ko yëgee dañuy mbégte miñ ci àndal, suñ borom rek a xam nu mu toll. Waaw, kon nañ ko ñaanal mbëbët gi muy mbëbët ci sëñ Cheikhouna, suñ borom defal ko ci ndam, defal ko ci tawfeex ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Comme ni ngeen ko gisee rek, ci suba ba léegi rek ñoo ngi ci wàccaayu ziar bi, waaye nag ki ñu taxawal mooy Baye Makhtar Diagne, jëwriñu Serigne Babacar Mbow. Baye Makhtar, buñ bëggoon a tënk tuuti rek, lan moo waral jubluwaayu ziar bi tey?
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Waaw, xam naa ci ay baat yu gàtt rek, ndax ñu ngi siyaare nag ñëpp, waaye dañoo dëgmal loo xamante ne xëy na xam nañ fu ñuy tàmbalee, waaye xamuñu fu ñuy yem. Waaye li ñu mën a wax mbooloo mi rek mooy dañoo fas yéene dem yeesal sunu njëbal ci sëñ Cheikhouna mi nga xamante ne moom la fi sëñ Babacar bàyyi, te mu bàyyil ko fi liggéey boo xamante ne dafa am solo ci yoonu murid. Waaw, te ñu xam ne dina ci soxla maanaam jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, bi fi sëñ bi jógee léegi nag gisantewuma ak moom, waaye tey jii damaa fas yéene 5 fan ci maanaam weeru koor gii ñuy dugg foofee sa Mbàkke Kajoor, ma fekk ko fa, jox ko sama bopp, jox ko sama njaboot, jox ko lépp lu ma am, te fas yéene ànd ak moom ba fépp fu mu bëgg a yóbbu liggéeyu bii nga xam ne sëñ Babacar Mbow da ko fee bàyyi, ñu ànd ceeg moom ba ñu am ci lu kawe suñu njort, barke Cheikh.
Ñu gis nga woote, xarit yeeg soppe yeeg ñëpp ñëw, mel ne mbir mi seen mbir la.
Waa, damaa bëgg rek ñëpp seede nekk man sama ànd ak sëñ Babacar Mbow dafa doon kéemaan, te kéemaan googu nag dañ ko fas yéene wone jaare ko ci sëñ Cheikhouna Mbow mi nga xam ne moom la fi bàyyi.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 la ilaha Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah.
Mu nekkoon koo xamante ni benn kàddu la am, moom mooy Cheikh Ibrahima Fall ba dernier souffle am. Kon kooku wane na yoon. Dama leen wax ni amatul lu leen di conseiller, xanaa nañ ko waxtaanee ak ni ñu koy defee, parce que bi seen wajur nekkee saawuñu comme petaaw, dañoo toppoon seen tënku wajur, di ko suivre, di ko déglu, di ko bàyyi xel, rusanteeg moom, rusante seeni biir, nekk ñoo xamante ni tey dañoo macha Allah, dañoo toppante te Yàlla tax. Moo tax bi seen wajur demee dara jafewut ba tey jii. Nii ko Matar defee, nii la ko Baye Fall yëpp defee. Kon bi ñu dencee sëñ Babacar ba ñëw ba ci guddi gi, maanaam képp ku yaakaaroon sëñ Babacar te nekk fi, dañoo toog nga ñëwaat jox sa bopp sëñ Cheikh na. Kon loolu xel mu dal la. Kon Matar bu tolloo ba loolu wax ko ba pare defe ko façon bi mu ko defee moo yéeme. Mooy Matar kon nëbbatuwul. Kon nag Yàlla na ko jéeg jàmm. Li am solo nag mooy farata ji. Comme ku ne dangay dem ci farata la ca des, moom day fanaan li dañuy dem dana ko lijjante ak so boo gisee ma ne nañ ko defee fii, parce que sëñ Cheikh daa waxoon nañ ñëw ziar soxna si, te loolu mooy yitte, te mooy farata, te mooy respect, doog a dem ca mbaar ma. Maanaam ñaan ko ne na ko soxna si seedewaale ko, ndax nag moom mii dafa liggéey liggéey bu rëy ci yoonu lislaam, moom soxna Aïcha, liggéey boo xamante ni c'est des preuves tangibles et palpables. Ndax li fii yoonu Mbàkke Kajoor, yoonu Serigne Touba, fii la soxi ko, fii la amee carte d'identité, fii la maam Seera Fall jébbalu ci Serigne Touba, fii la ko Yàlla yebal na ko Serigne Touba la moom raas ko jox ko say pexe. Bu mu ñëwee fii sukk ci kanamu Serigne Touba, la Iblis bañoon loolu maam Aadama moo ko nangul Serigne Touba. Kon li Iblis bañoon ba ñu ñëw yóbbu ñu safara indi ñu fii, Seera Fall la ko nangul Serigne Bamba, ñu yóbbuwaat ñu àjjana. Kon bu fekkee njébbalam dafa xewoon fii, xewaat fii, maanaam Serigne Babacar jiital jëmm ji bàyyi fi ay jëmm, soxna si nekk fii di liggéey, bu ñu yegsee ba ci moom day rafet moom liggéeyam mu bañ koo dégg mu koy gis. Te tey jii kat bëri na tey jii bi ñuy jébbalu fee la woon, waaye pas-pas bi mu def ànd ak ñëpp, kon moom tey jii fi mu toog xam na ni liggéeyal na waaju baax. Liggéeyal waaju baax nag ñu ngi koy xamee tey jii bu la jiitoo bàyyi fi njaboot. Ndax tey jii mënoon naa dem ñëpp ne sëñ Seexu xale la wala néegu naa di ko xeeb, waaye yoonu Sëñ Tuubaa amul xale. Seex Faal nee na ku ne am amul gune. Kon ku leen jàpp gune da ngay nax sa bopp, ndax ñam bi war a am ci ñoom ci liggéey Sëñ Tuubaa dugg na ci ñoom. Xarum yar ak xaru coggal bokkut. Bu leen yeewee ca gétt ga, boo ñëwee boo xoolee xaru yar waa xaru coggal du ñu bokk prix, te yëpp xar lañ. Te macha Allah, Yàlla na leen Yàlla fal cat. Waaw, kon nag li am solo ba am solo mooy dina ko def. La ca des nag moom xam na li mu war a doxee ak sëriñam, sëriñam xam na fi mu ko war a teg. Loolu lu yomb lay doon. Waaye daal li ma ci ñoroon mooy comme yëgsi nañ ba fii, mu yeesal njébbalam, la mu yéene nag moo ki bokkam ñu doxal. La ca des bu ñu yendoo fii ba ñu dem, li fi war a xew yëpp, ka nekk fee te naw fi te jiite mbir mi di ko gide dina doxal lépp. Su defee man ma def loolu yeewee ko dem ci ndigal la, comme ndigal li mat na ñu dem. Maa ngi ànd ak Cheikh Papa Ndiaye mi nga xamante ni doo ku topp ci taawam magu kii la ko tuddee, daanaka yar na Matar. Dem bi may wax ni fi la jëm si, xamul woon ni sax xam naa ak Matar. Kon Matar làmb na fépp. Sëñ Cheikhu na sëñ bi nag bu wootee nga wuusi wàcc nga, sëñ bay des. Sëñ bi woote na wuusi nga, wàcc nga, sëñ bay des. Soo ko xoolee jëmmi sëñ Babacar, liñ ci bëggoon yëpp di nga am lu kaw a njort, ndax Yàlla du nas baay nas doom, day nas baay doom nocc. Kon ku yaakaaroon sëñ Babacar bëgg ci ngërëm, boo ne dann sëñ Cheikhu na ngay rak ngay taalibe ngay ku mën a doon dinga ko ci am. Baye Fall ka jaa ngeen jëf yéen waa Mbuur, ndax ñoom ñii dañoo ànd ak sëñ Babacar jaayante moom day wóolëre ba tey jii seey ci biir. Ndax Seex Xaar nee na wóolëre bu dëgg moo gën jébbalu, ndax nee na ñaar ñi fas kóolëre mun ñu koy fecc tànk ñaar ñi toog mu fecc ko. Kon nit a nga ànd ak nit kóolëre, kenn ki fecc ko mu jàpp ne fecc ko ne fekk fecceeku, te jàppale ma fecc nag moo ëpp fii laa ko façon, moo gën a wóor bu fii laa ko façon. Kon pas-pas bi tax nga ñëw, Yàlla na ko Yàlla motti. Loolu daal lañ bëggoon def ko ci kanam soxna si, xelam gën a dal, ndax moom amul lu muy ragal.
Ndax li koy gisloo mi ngi koy gisloo, li koy yëgloo mi ngi koy yëgloo, ànd nag waaju baax ba wàcc ko lu bari. Waaye day baax yoo xamante ni nag mu témoigner ko, gis ko, ndax histoire buy doog a juddu, empire la, c'est un empire qui vient de naître. Sëñ Babacar def na li muy def ba noppi, mais lii empire la. C'est la première fois dans l'histoire jëmm ju mel nii maanaam ñëw ci yoonu murit, teg ci nag jéggi échelon yi. Xalifa Seexul Xaddim jox xalifa Seex Ibra, mu joxoon baayam, mu ñëwaat fi ñu war a hésité. Xalifa si Seex Rafal bi jëlaat liggéey bi gàccaat ko ko, daal ko xamal ne ko liggéey bi ñu joxoon sa baay muy liggéeyu murit yëpp gàcc nañ la ko, du lu ndaw. Mënoon nañ dëngi dëng wala ñu hésité. Waaye Yàlla nag mooy wane boppam. Lii Yàlla rek la, la divinité ak spiritualité bokkul. Lii Yàlla kese la. Te ba mu demee di jël xoolaat boppam, ki baayam joxoon boppam di sëñ am nu Moodu Mbenda, da ko ne la ma joxoon sa baay gàccaat naa la ko, liggéey bi wéyale ko. Kon Matar, na nga xam ne am nga sas bu rëy, sas bu rëy nga am nag, ndax yaa ma ne liggéey baa ngi doog a tàmbali. Man jàpp naa ne kon yow rek ni Seere Fall defoon sëñ Bamba, war nga ko ànd ak sëñ Seexuna, ngeen ànd liggéey bi ba mu sotti, bu ci xaar kenn. Si sa alal, si sa temps, si sa njaboot comme ni nga def, si sa ngor, si sa pas-pas. Li ma mën laay def nag, ku ko wax fi nga toog doo fi jug. Ku def loo mën ñu defal loo mënul, ku def ba def loo mënul ñu defal la jomb. Kon nag ñu ngi santaat bu baax, di wàcc sunu kàddu, ndax lii rek moom mooy farata ji te ñoroon na ma trop. Waaw, bëgg naa, sant naa, dina ñaan Maw Ngalla Yàlla nga dëgër, Yàlla nga yàgg àggal sa mission baay bi ba fi nga ko bëgg a àggale ci barke Maam Cheikh Fall, te du am benn pakk, du am benn gàllankoor. Ñun ñu ko fekk yëpp it nag, Yàlla jéggal ñu, defal ñu xéewal. Nag tuubaguñ jébbal ñooyam, ku ko fekkee set nga wicc, am nga xéewal, loo ci fas mën naa ne. Jotaay bi nag Yàlla doon suñu yokkute, doon suñu ubbiku. Leen seedeel ni daal moom diggante ma sëñ Babacar, sëñ Babacar jëppiwu. Man jàpp naa ni fii mu jëm nii duñ ko fi jëppi, te pas-pas bii mu wax bu ko defee ëllëg dina leen xool, dina ne ah, ña ma indi woon de laay gën a respecté, yëkkati leen indi ñëw jaayante. Kon condition yi taxoon ma wax ne jébbal naa sama bopp àddina ak alaaxira, danaa ko sàmm. Kon kii wóolu na muy def loolu daal la ñu ubbee jotaay bi.
Sëñ Mourtala, ay sa diggante ak sëñ Maxtaar mi nga xam ne moo waral jotaay bi tey.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru xutama alayhi min zunubi yaa maalim jaizan arani alxakimu fi balaya xaafiyatan nihmal Ali mawlaya. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin murtada wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa jalni bi jaiza xabal rida. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi ziar bu baax kilifa yëpp rek, di ci jiital Cheikh Mountakha, noonu ko sëñ Babacar waxee, ñaana Cheikh Hamdi Moustapha mu sëñ Modou Mbène mu yàgg fi te wér. Di ziar bu baax waa kër sëñ Babacar Mbow yi ñu fi fekk, sëñ Cheikh nag rakkam yëpp rek ak wayjur wu jigéen wi. Di sof tuuti rek ci li sëñ Babacar doon wax léegi. Xam naa li may njëkke sax mooy ak cant goo xam ni maa ngi koy wax sànq Ndakaaru bi ni départ, di ko sant sëñ Matar, ndax bis bi dafa yéeme lool boo ko doon natt ci baatin, ndax tey la bisu sang bu baax boobu di Cheikh Souhaïbou Mbacké. Te lu ne mënoon nañoo indi Mbacké Kajoor lu ne, waaye nag ñu ñëw fi ngir seede ak njëbbal. Te Mbacké Kajoor moom li ko ñëpp xame mooy ak njëbbal, ndax gise bu tedd boobu nga xam ne moo jur mucc, moo jur texe àdduna ak alaaxira, moo jur ngërëm, moo jur iblis yanu ay loxoom di jooy di daw, xam ne lim doon yàq lépp ñu koy defar ñëw nan. Mooy daje bi Sëñ Tuubaa daje woon fii ak Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax sànq bi ñu jógee Ndakaar ma ni ñun ñëpp nan fas ci sunu dikk gi, maanaam mel ne kuy roy Cheikh Ibrahima Fall ci gise gi mu gise woon ak Sëñ Tuubaa. Yàlla nu defal mbootu gise boobu. Loolu man loolu laa ci fas. Yàlla nu Yàlla defal mbootu gise boobu.
Kii Serigne Babacar Correa moom lañ toogal nii, bokk ci membre yi, bokk ci mbooloom alali maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñu ñëw nag tey ci weeru koor lañ nekk, fan yëpp gis ngeen liggéey bi ñuy def ci weer wi, muy nag yi ak gileem yi. Waaye nag boobu ba léegi, waaye ñoom Sëñ Maxtaar mii rek tax ñu jug ngir lépp rek xam ne lépp ci liggéey bi la bokk. Moom it muy kenn ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga teewal fi jëwriñ Seydina Omar Seck, teewal fi mboolem alal ji ñëpp rek. Yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci Baye Makhtar?
Barke xasida yi. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di siyaaraat baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew. Waaye di jiital si nuyoo bi ak siyaar sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, xalif général des Baye Fall.
Ci tawfeex gi nga xamante ni defal na ko ci waa Alali Cheikh Fall, mooy di leen liggéeyloo. Waaye noonu lañ ciy jiitalee sangam ba sëñ Cheikh Mamadou Mountakha ci lépp rek. Ci tënk, xam naa ni di jiital nuyoo bi ci kii sabab jotaay bi tey, muy sëñ Maxtaar Baye Fall ak ñi mu ko àndal ñëpp rek, ci mbokk yi ak xarit yi ak wëlëre yi, sëñ Mourtala Fall xidma moom it di jëwriñ ci Alali Cheikh Fall, ak sëñ Baye Fall mi ma àndal, ak sëñ Mandiaye Sow. Comme ni nga ko waxee rek, jotaayu tey bi lii sabab bi mooy jëf ji nga xamante ni nii sëñ Maxtaar moo ko waral. Waaye nag ñu teew fi ngir loolu, waaye teew fi ngir jëmmi Alali Cheikh Fall. Bu ñu fi teewee ngir jëmmi Alali Cheikh Fall nag, ñu teewal fi Seydina Omar général, ndax jotaay bi ñoo ko waroon ànd. Waaye ni ki démb sëriñ bi daf ko woo téléphone di ko laaj liggéey bi fa mu toll, muy liggéey Mbàkke Bawol bi. Sëriñ bi ba mu ko laajee, mu wax ko tolluwaay bi, si la ne ko demal nga taxawu liggéey bi ndax damaa bëgg mu àgg. Loolu mooy sababu mu ne ma nañ fi teew, mën a sëñ Mourtala mi te teewal ko fi. Waaye ñu teew fi it ngir ñaar: ñu teew fi ngir suñu diggante ak Alali Cheikh Fall ak sëñ Babacar Mbow, waaye ñu ñaareel bi mooy diggante sëñ Alali Cheikh Fall ak sëñ Maxtaar. Diggante Alali Cheikh Fall ak sëñ Babacar Mbow dañoo fasante woon kóllëre, kóllëre goo xamante ni ñu sàmm nañ ko ba, waaye dafa doon laxasaay woo xam ne bu ñu takkaat suñu diggante ak moom, ndax kóllëre gi mi ngi fasoo woon ci kër sëñ Cheikh Fall jëmb, te ñëpp xam nañ ne Alali Cheikh Fall lu mu am ci kër sëñ Cheikh jëmb la ko amee. Ba ñuy jamono bi ñuy defar miiru kër sëñ Cheikh Fall jëmb gi, si la sëñ Babacar ñëwoon foofu ci di jébbale addiyam. Bañ ko leeralee liggéey bi ak yi si aju, si la laajoon ni ana ñuy taxaw lii, ñu leeral leen ko waa Alali Cheikh Fall la. Mu laajte woon jëwriñ ji, Seydina Omar ñëw ak Soxna Jaañ, mu fasante ak ñoom foofu kóllëre, naw seenu doxin. Te loolee feeñ na si jëmm, ndax di kóllëre googee ba mu amee, fépp foo xamante ni daje na fa ak ñoom, mi ngi leen doon bàyyi xel. Te wér nañu ne li taxoon mu leen doon bàyyi xel doon woon lenn lu dul jëfal gi ñuy jëfal Cheikh Fall, ndax moom jàppoon na ni lépp lu waay defal Cheikh Fall moo ci war a jiitu. Loolee mooy kóllëre gi nga xamante ni moom lañ fasante woon, di ko doxal, di ko doxal ba nii. Loolu nag moom la Alali Cheikh Fall ñëwoon doon ko yeesal, waaye nag jaarale ko ci jëwriñam ji nga xamante ni keroog ba ma leeral, ba ñu déggee ci moom mu leeral ni moom sëriñ bi xamal na ko ni Alali Cheikh Fall la, mu dox ba dégg kuréel goo xamante ni kuréel Alali Cheikh Fall la, mu tàbbi ci liggéey boobee. Liggéey boobee nag ba mu ci tàbbee, moom dafa wax ni lépp loo xamante ni mu ngi ko fay jëf te di ko fa jëf, sangam bi la koy defal, muy sëñ Babacar. Moom la ko daan jëfal. Ba da daan wax naan du ma si nangu des ginnaaw, ndax xam naa ne sama bu fekkoon ne moom moo fi nekk du si des ginnaaw. Moo taxan doxin boobu mu ko daan doxee si digganteem ak alal gi, mu doon doxin bu fës woo xamante ni ñëpp ràññe woon nañ ko ci. Nga xamante ni ba ci fii mu si mën na doy na misaal rek ñu joxe ko ci doxinam ci alal gi, mooy mbaar mee nga xamante ni nii ñu ngi fay teg ndogu yi. Moom jëf na fa loo xamante ni buñ ko fa génn woon, maanaam jëmmi mbaar bi mën naa bañ a taxaw. Kon loolu ak jëfam ci alal gi, jëf ju fës la. Waaye kóllëre googu nga xamante ni moom la Alali Cheikh Fall di sàmm, di ko doxal digganteem ak sëñ Babacar, daf cee bokk. Ñëpp xam nañ ne Alali Cheikh Fall doxinu jëf la ñuy jëf, mooy di jëfal Cheikh Fall te duñ ci boole ak wax. Te doxin boobu dafa am ñaar ñuy jiital teg ko seen kanam, te loolu sëñ Matar doy na seede, du doon jotaay bi moo tax ñu koy seede, muy sëñ Amdi Xadi Fall mu Sërif Asan, moom lañ jiital def ko comme référence. Waaye ñaareel bi moo doonoon sëñ Babacar Mbow, nga xamante ni dañoo bokkoon si ñoo xamante ni dañ daan jëfal Cheikh Fall te kenn du leen dégg ci dara, ñu nekk si rek si jëfal Cheikh Fall. Alali Cheikh Fall ñoonu lañ jëloon comme référence. Loolu bokk na ci keroog ba mu fi bàyyeekoo fa saasi, am na ay limu xasida yoo xamante ni mu ne su koo lim, yoo xamante ni daara ji sof na ko ci liggéeyam ngir defal ko sëñ Babacar. Waaye yemul si loolu, am na limu addiyeegu yaatu goo xamante ni ci budget koor gi la, ëpp na 13 millions nga xamante ni dajale nañ ko, daj jëndee ko ay nag ak gileem. Mooy kumte gu njëkk gi li ñu jëbbale mi ngi toll si 20 nag ak benn gileem. Bañ dajalee lim boobee yëpp, ku seetaan vidéo yi gis nga ko, bañ ko jébbalee sëriñ bi ba sëriñ bi nangu na ko, te liggéey boobee jur na ngërëm. Waaw, ngërëmal Cheikh Fall mi muri Baye Fall yëpp di sàkku, am nañ ko ci liggéey boobu. Bañ ko jébbalee sëriñ bi, ñëpp dégg ngeen général wax ni sëriñ bi ne ko jëf ji kat da nga koo jëf te jëfal ko sëñ Babacar Mbow. Sëriñ bi ba mu ko nangoo, mu ne ko lépp luñ si nangu it jébbalaat nañ ko sëñ Babacar. Nga xamante ni suñ kumte gu njëkk koor gi lépp sëñ Babacar lañ ko jébbalaat. Loolu nag général dafa wax ni kóllëre Bu yemee ci àdduna, bu yemee ci kaw suuf, ngay gis nit ki mu di la gis, loolu àdduna taxoon. Waaye wóllëre lañuy fasanteeg nit ki, moo xamante ni keroog ba nga gisutee gisatu leen nit ki ci nga koy tàmbali. Loolu nag lañ fas yéene doxal suñu diggante ak sëñ Babacar, nga xamante ni foofu daal loolu mooy jëfi alali Cheikh Fall gi nga xamante ni tàmbali na ko digganteem ak sëñ Babacar. Damaa xamul.
Jërëjëf, xanaa kàddu yi rek.
Waaw, kon di xam naa ni sëñ Mourtala moom mun naa wax ci pas-pasu diggante sëñ Matar nga xamante ni moom kii la si daara ji, si diggante pas-pasu sëñ Matar si doxinam si daara ji. Waaye man daal maa ngi sant général mi ñu fi yebal, waaye di santaat baax si teewe gi nga xamante ni teewe nañ ko jotaay bi, ndax dañuy wax naan Cheikh Fall ñett yi rek, ñett yi nee na moo fi am, fii la newoon, fii lii la fi def, fii lañ ko def. Sëñ Babacar ñëpp xam nañ ni warul Cheikh Fall, ndax fii mu nekk nii ñu soo seetloo da ngay gis ni clôture bi sax amul miir, daanaka kéemaan la. Waaw, kon dafay mel ni fii lu ko valoriser taxu koo demee noonu. Waaye lim fi def, li Cheikh Fall waxoon, fii la newoon, kon moom fii la newoon ci ay ñax. Lim fi def gis ngeen ko, ndax ñëpp xam nañu fii lim fi def daanaka mat na milliard. Kon moom waru Cheikh Fall, fee lañ ko def nag, bàyyi woon na ko xel bu baax a baax. Kon nag kon ñu ngi santaat Cheikh Fall bu baax a baax.
Ngeen jëf mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek ci suba ak léegi rek, mel na ne nag fi ne ñu ngi ci cëppaandaw li. Wolof day wax ne départ bu ne am na arrivé, waaye agsi nañ ci arrivé bi nag. Ñu toog ak Serigne Makhtar mi nga xam ne moo waraloon mbir mi. Gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko, waaye ñëw nag ngir yeeslu tey jii, ànd ak mboolem njaboot gi, mboolem xarit yi, mboolem soppe yi, ngir ñëwaat fii nga xamante ni dëkkam la, waaye ñëw ngir taxaw ci ginnaaw Serigne Cheikhouna Mbow mi nga xam ne tey moo fi toog jotaayub Serigne Babacar Mbow. Baye Makhtar, xam naa duñ guddal, suñ kàddu gu njëkk rek mooy ban yëg-yëg nga am ak buñ jugee ci lii. Sëñ Makhtar mel na ne am na lu mu bëgg mu leer ci bopp nit ñi, mel na ne am na mission boo xamante ni moog Serigne Babacar ñoo ko àndoon, te Yàlla dogal mu jógee fi tey bàyyee leen liggéey bi. Lan ngeen bëgg tey mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi xam ko, rawatina fii nga xam ne tey mooy Mbàkke Kajoor?
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Ñu ngi siyaare mbokk yi fii teew yëpp. Waa di bëgg nag ci jëf yi nga xamante ne amal nañ ko tey, ndax Yàlla dafa def ñu sëñ bi mel ni daf ñoo won gannaaw, daf ñu fee bàyyi loo xamante ne dañ cee mën a téye. Kon ñu ngi koy sant Yàlla bu baax biñ ci bi nga xamante ne ñun sëñ bi bàyyi nañu fi, boole ñoo njabootam, ñu war a ànd ak ñoom yeggalil ko liggéey bi nga xam ne moom la fi bàyyi. Waaye nag Yàlla dimbali ñu, defal ñu tawféex ba moom waajal nañu. Waaw, waajal nañu bu baax a baax a baax. Kon bu ñu amee lu mel nii, am lu loo xam ne ñun mën nañ wax ne ñun rek ñoo ko am ci yoon wi, kon ñun war nañoo mën a fexe nu ñu fonke loolu ak nu ñu ko téyee. Loolu nag Yàlla dafa def fi mu nekk nii, xëy na wax ci mën na cee bañ a tee bari, ndax ku ne xam na ne Baye Fall ay waxam du bari. Waaye Yàlla def na nag dañoo nekk dëkk boo xamante ne muy Sénégal, maanaam lépp lu fiy dox jàpp nañ ne dañ jàpp ne ci ay wax rek la war a ne, ba tax na looloo tax kenn jëful, ndax ñëpp defe nañ ne wax rek lañ war a def. Léegi nag ñun dañoo bëgg boole ñaar yëpp, dañoo bëgg ànd ak ñoom di wax ba pare nag wan leen loo xamante ne dinañ ci mën a teg seen loxo. Loolu daal moom la ñoo fas yéenee tàmbalee def, moo tax ñu ñëw yeeslu si suñu sëriñ mi nga xam ne képp kuy jëf boo ko fekkee fa mu ne di nga xam ne mënoo ko ci jëf, ndax Cheikh Ibra Fall la àndaloon di jëf. Kon bu demee noonu ñun ñu ànd ak moom, mu nampatal ñu, yar ñu ci jëf ba ñu mën a jëf. Dafa am loo xam ne nag dañ ko fi indiwaale woon, mooy Yàlla daf ñoo may ñun ñu mën a ànd ak nit ñi wax di wax ak ñoom. Kon bu fekkente ne loolu mën naa ne, te ñu xam ne mën naa ne, ñun dinañ ànd ak Sëñ Cheikhouna ci liggéey bi nga xamante ne waajuram bàyyi na ko ci loxoom, ñu fas yéene ko ànd ak moom. Waaye nag fas yéene nañu it ci jamono yii ñu toll tey di wax ak waa Sénégal, di wax ak waa réew mi, waaye di wax ak waa àdduna, ndax am nañ moyen yu ñu ko defee, xam nañ nuñ ko mën a defee, te yar nañ ñu ba dinañ fexe ba dinañ wax ak ñëpp, te duñ ci wax loo xam ne waruñ ko wax. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag fii nga xam ne foofu lañ jëm, te xam ne tàmbali bi rek lañ xam te xamuñu fan la. Yàlla nañ suñu Yàlla suñu borom teg ñu ci yoon wi nga xamante ne moom la ñuy wër. Waaw, ba lépp yi tawféex rek mën a ñu mën cee tegu. Waaw.
Woote ñu wuyu si la. Waaw, tey mel na ni da ngay jug am mbégte sawar ànd ak yow ci li nga bëgg.
Waaw, ndax loolu li tax ma def ko mooy ndax mbir moo nekk rek dafay baax mu am ay seede.
Te Yàlla dafa def lii ma bëgg a def nii, ma am ay mbokk ci réew mi, am fi ay am di jàmm, am ñoo xam ne dama àndoon ak ñoom ba may xale, ñu xam may kan ci ndaw. Waaye it ma dem ba ci yàgg, Cheikh Ibra jël ma, teel ma boppam, def ma nu wuuteeg na ma meloon, maanaam def ma nu kawe sama njort man ca na xam ne man jàppoon naa ne falaa jëm. Yooyu nag ay mbir la yoo xam ne ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi, lii tàmbali la. Bëgg nañoo ànd ak njabootu sëñ Babacar gi, waaw, wane kan mooy Cheikh Ibra. Waaw, ndax Cheikh Ibra, wane Cheikh Ibra, maanaam nit ñi xam Cheikh Ibra dafa jot si jamono, ndax dañoo nekk ci jamono boo xam ne sëñ Muntaxa mii ñu àndal, nga xam ne moom la ñu yaakaar, daf ñoo joxoñ Cheikh Ibra, am nun ñu ko junjee nu ne, waaye dafa mel ni nit ñi dégguñu ko. Ñun nag ñu ànd ak sëñ Babacar, mel ni dafa am ñun wàll woo xam ne dañ ko ci war a doxee, te incha Allahu rabbi looloo tax ñu ànd ak mbooloo mi nga xamante ne ñoom la ñu àndal, nga xam ne jóge nañ fu nekk ci gox bu ne ci Sénégal, tey ñëw ànd ak ñun pour ñu tàmbali liggéey boo xamante ne fas yéene nañ incha Allahu rabbi wane si kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, jaare ko ci sëñ Cheikhouna Mbow mi nga xam ne mooy sama yaakaar.
Kon xam naa ne jomb ne lii mooy première édition. Waaye dañ koy wéyal rek ba keroog, ndax liggéey bi moom du jeex.
Waaw, ñu ngi wax ne daal sénégalais yëpp nañ xam ne bi fi sëñ, ndax dañoo tàmm bu fi lu baax jógee ñu fësal ko, ndax xam nga tey bu fi sëñ Babacar jógee, foo xool ci réseaux sociaux yi gis ko. Man ba léegi statut wu ma ko, ndax xam ndax dama ko daan statut di jéem a wane sëñ bi, waaye ma gis ne bi melee ni ku fi jógee, adduna bi yëpp di ko statut, donc ñu remplacer ma foofu. Waaye loolu dafa doon loo xam ne dafa xew Sénégal, daf fee yàgg, daf fi yàgg, ndax ku fi mës a jóge rek ñu jéem mel ni ku lay wone. Kon loolu lu ñu xamoon la, waaye dañ koo xamoon nëbb ko ba mu dem, ñu ne dañ koy jéem a wone, mel ni ku koy fësal noonu, daal di suulaat mu dem. Maanaam fësal boobu nag na ñëpp xam ne tàmbali nañoo xam Cheikh Ibra Fall. Waaw, foofu daal laa ci mën a yem, ci loo xam ne am naa ci yëg-yëg boo xam ne wér na ma ne li may wax du man maa koy xalaat, Cheikh Ibra moo koy wax. Te incha Allahu rabbi dinañ ci ànd ak njabootam gii nga xamante ne moom la ñu booleel, ñu wane Cheikh Ibra ci jëf, ndax Cheikh Ibra ku ko xam xam ne jëf rek la daan def, waaye wane ko ak si ay kàddu, te loolu du ñoom ñoo ko koy defal, man maa leen koy defal bu soobee Yàlla. Waaw.
Kàddu yi sant yi rek.
Waaw, di sant mbooloo mi ma àndal yëpp. Mën naa ne sax mën naa leen bañ a sant, ndax ay nit lañ yoo xamante ne lii ñu ànd def ko ak man, su dul dara it samay mbokk lañ, samay xarit lañ, samay du n'importe qui laa woo, du ay nit yi nit laa for ñi ci àll bi, déedéet. Ay kilifa laa àndal, ay nit yu am taxawaay ci réew mi laa àndal, ay Baay Faal laa àndal, te ñoom ñëpp bëgg Sénégal dem ci kanam rek lañ bëgg. Te ma xam ne Sénégal lii Cheikh Ibra yor, bés buñ ko xamee, fu ñu bëgg Sénégal mën na fa yegg, fu ñu yaakaaroon ne mën na mën jéego yoo xam ne mënoon nañ ko def ci 100 at, mën sëñ Babacar mën nañu faa yóbbu ci 5 at wala 10 at. Waaw, mën nañ faa yóbbu Sénégal. Jéego yu ñu waroon def ci 100 at, buñ ànd ak sëñ Babacar Mbow déglu ko, mën nañ koo am ci 10 at. Te ku ñëw Mbàkke Kajoor gi xam loolu, ndax 2016 ak léegi fii buñ la waxoon ne désert la doo ko gëm. Te boobu ak léegi weer, man weer rek laa fi gëj, weer fekk naa fi loo xam ne bàyyiwuma ko fi woon, te weer foo naa ci bi ma fi jógee ak léegi yàggul. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax, di sant tamit mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ñëpp, ndax xëy na duñ leen mën a lim ñoom ñëpp ndax yaatu na, waaye daal ñu ngi xamal ne gox bu ne nit jóge na fa, ànd nañu ak ay nit ñu am solo ci réew mi ak ñu am solo ci yoon wi. Waaw, waa Alali Cheikh Fall ñu ngi fi, ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey boo xamante ne Cheikh Ibra lañ koy liggéeyal. Waaw, waa Gueule Tapée ñu ngi fi ndax man foofu laa juddoo, waa Yoff a ngi fi ndax foofu laa yaroo, aéroport Cité Asecna ñoom ñu ngi fi ndax foofu laa dëkk, waa Rufisque ñu ngi fi, ay sëti maam Cheikh Issa Diène déplacé wu nañu ñëw fekkee bés bi. Maanaam mun naa ne daal mbooloo mi ma àndal munuma ko, bugguma cee lim ndax xam naa ne du ma ko mën a wax, du ma leen wan a wax ñoom ñëpp ci benn minute, waaye maa ngi leen di sant ñoom ñëpp te di leen xamal ne liggéey bi ñoom laa ko fas yéenee àndal ba keroog ñuy ànd man may ba keroog man may fekki sëñ Babacar fee mu ne. Waaw.
Jërëjëf.
Maa ngi sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Ok, kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Jóge nañ Ndakaaru, waaye ànd ak convoi bi, waaye ànd ak Serigne Makhtar Diagne, jàmbaari Serigne Babacar Mbow. Gis ngeen fi ñu jaar yëpp, yoon bi macha Allah, waaye agsi nañ fi nga xamante ni nag moom mooy Mbacke Kajoor. Fii ñu taxaw nag, fi la maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina jaayante ak Serigne Touba ci 20 fan ci weeru koor. Sëñ Moussa Ka ne diglul ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Ibra yaa rëy pexe. Mu mel ne jaayante googu ba mu jugee faxe surtout oom yooyu mooy njariñ li ñuy dunde tey. Loolu nag moo waral tey Serigne Babacar ak njaboot gi dëkk fii, waaye Serigne bi sant leen liggéey bu am solo boo xamante ni ca Serigne Cheikh Jëmb Fall tey jii ñu yeesalaat ko ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, waaye njaboot gi tey tee liggéey boobu tey, waaye fas yéene koo ànd ak Serigne Makhtar. Serigne Makhtar ñëwoon ngir jaayante ak ki nga xamante ni tey moo fi toog jotaayu Serigne Babacar Mbow, muy Serigne Cheikhouna. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne dukkee na fi, waaye dégg ngeen témoignage yi, waaye dégg ngeen tamit diggante Serigne Makhtar ak Serigne Babacar Mbow. Mel na ne Babou Mouridina Maam Cheikh Ibrahima Fall moo leen boole. Loolu nag moo waral tey sëñ Makhtar bi mu jugee Ndakaaru ne mbir mi du ma ko def di ko ànd man kese, waaye dinaa woo mbooleem soppe yi, mbooleem njaboot gi, waaye mbooleem am di jàmm yi, ngir ñu fas yéenee ànd liggéey boobu noonu. Tey jii nag loolu lañ leen doon jëlal, lépp luñ ci am ci aw yiw, ndax mel na ne fekk ak njëbbal tawféex la. Moo tax lépp luñ ci am ci ak njëbb, ci ak yiw rek, yàlla nañ ko bokk ak yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.